Koy suñu réew fekk ay fan dina dugg ci tànn ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay député. Kon ñu ngi woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay candidat ak fu ñu mënta bokk, moo xam ci nguur gi la wala ci kuje gi la, mooy nañu ragal Borom bi subhanahu wa taala, nañu jiital intérêt population yi que seen intérêt, nañu jiital bëgg-bëggu askan wi, nañu xool li nga xamante ne buñ ko defee dafay yéwénal dunduk doomu aadama yi, waaye bu ñu xool seen bopp, bu ñu xool seen parti, waaye nañu xool li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg nit ñi, teg ko nag ci li nga xamante ne moom mooy maandute, muy justice. Mbir yu bëree bëri dina am, mooy ne li tax muy am ci ay fitna mooy dañoo yemalewul doomu aadama yi, rawatina ci wàllu àtte. Ñoo xam ne ci ay yax yu rëy lañ bokk, wala ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala may na leen ci àdduna luñ bëgg ñu am, buñ leen waree àtte, àtte bi ñëw nekk à leur faveur, donte sax nekkuñu ñoo xam ne war nañ leen ko jox. Loolu nag bu demee ba am ci ay réew, loolu musiba lay indi. Li muy indi mooy merug Borom subhanahu wa taala, li muy indi mooy mbañeel boo xam ne dina dox diggante njiit yi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ jiite.